Jaa ngeen jëf sama gars yi, j'espère que vous allez bien. Comme ni ngeen ko gisee nii, Akbess génnee na son bi nga xamante ni si moo di RAS. Mu ngi disponible instant bi nii ci plateforme bi naan Deezer ak yeneen plateforme yi. Mais aussi dañ see gis benn pic bu ndaw quoi, benn pic bu ndaw boo xamante ni si daf ko xoos ki nga xamante ni si moo di Ngaaka Blindé. Parce que dañ doon gis ni ki nga xamante ni si moo di Ngaaka Blindé ak ki nga xamante ni si moo di Akbess dañ ñoo juboo woon. Maanaam One Lyrical dafa créé woon benn réconciliation entre ñoom ñaar. Ba gars yi li wax sax naan ay ñoom ñaar dinañ def benn projet wala Akbess dem KBC et tout. Mais aussi dafa mel ni fii nii aussi dañ fay gisaat benn problème bu ndaw, parce que daa mel ni gis nañ aussi Akbess mi ngi classal ki nga xamante ni si moo di Ngaaka Blindé. Mais waxuñu aussi da koy classe, mais gis nañ si aussi benn pic boo xamante ne si di leen di laaj ci commentaire yi ngeen wax ba xam Ngaaka Blindé la koy kii la koy xoos wala. Parce que gis nañ aussi si son bi mu ne Baba Cikili baadu mer, te kenn yéen ñëpp xam ngeen ni game bi kenn moo fi baaba, muy Baba Ndiaye King Baba. Kooku rek la fi mën a waxal Baba Cikili baadu mer. Gis nañ aussi pic boobu noonu garaaw na trop si Akbess, mais aussi son bi nekk na son bu dope aussi, c'est lourd, c'est beneen affaire la quoi. Son bi am na niveau te fiñ ko doon xaar aussi yegg na fa. Kon jaa ngeen jëf sama gars yi, ngeen wax ñu pic boobu noonu nu mu demee ba xam ci Ngaaka Blindé la ko xoos wala. Ok gars yi, jaa ngeen jëf.